Mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu fii ci Daarul Xuddus, kër Serigne Cheikh Aliou. Li xew tey mooy 100 at yi nga xam ne moom la ñu fiy màggal, nga xam ne sunu sëriñ bu mag ba jële gi nga xam ne moom la ko sëriñ Mouhamadou Moustapha jële woon ca Njaareem, indi ko tey ci Touba. 100 at moom la ñuy màggal tey. Bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ànd ñoom ñëpp, kenn ku nekk fa ngay siyaare nga siyaar yi fa. Waaye daayira bu mag bii nag di Nooru ala Nooru, nga xam ni mooy fédération bi ci bànqaas bu ne, ñëw di siyaare si sëñ bi. Dégg ngeen jàng yu neex yi nga xam ne moom lañ fi jàng, jóge Ndakaaru, Géejawaay, waaye jóge fu nekk ci réew mi, ñëw jàkkaarloo ak sëriñ bi. Ñu bëgg fee yëkkati ay kàddu, kàddu yoo xam ne yii ci benn thème bi lay dugg, muy thème jàmm ji. Jàmm nag dafa gën lu ne. Sama mbokk ma daana wax ni jàmm jige jege tege ñu dinu ko nege fu mu mën a jóge. Ñuy ñaan Yàlla na jàmm ji jóge ci ñun, waaye bum nu romb, na yem ci nun wala boog na jaar fi nun, fu mën di jëm mu dem fa. Kon dañuy jéem a joxe kàddu yi, waaye li nu man mooy jox kàddu gi Serigne Mor Diop, mu seet naka lañ koy joxe. Bu nu ñun ñëpp waxee wala boog ñi war a wax bu nu waxee ci ndigalul sëñ bi, ñu jox sëñ bi mu sànni ay kàddu, digle, tere, ñaanal nu ñu dellooti ba déwén.
Di santaat sunuy waajur bu baax, di sant Serigne Touba, Serigne Cheikh Aliou Mbacke mi toog, ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax ci turu mboolem ki fi teew, di gën a féddaliwaat sunu kóllëre ak moom, di gën a delloo sunu yaakaar ci moom, di ko santaat bu baax it ci turu mbokku taalibe yëpp, di ko ñaanal suñu borom yàgg ko lool suñu kanam te mu ànd ak wér, di ko wax ne ko lu yàgg te mu baax dëgg la. Wax dëgg Yàlla, 25 at tey ci ren bu nu àndee ak moom di liggéeyal Serigne Touba, te jamono bu nekk suñuy mbir di gën di jëm kanam, suñuy mbir gën di baax, gën di mel na mu war a mel ci sëriñ bi, mënuñu lu di ko ci sant. Ndax kilifa gu mat kilifa kat, ku ànd ak moom, jaxasoo ak moom, fépp foo nekk fu nekk dinañ la fonk, dinañ la wekk, dinañ la jàppale. Kon ñoo ngi koy sant bu baax ci taxaw gi nga xam ne taxawu nañ ko, ñuy ay ndaw ànd ak moom, xamuñu dara, mënuñu dara, mu tette ñu, won ñu yoon, joxoñ ñu, ànd ak ñun, jiituñu, tënku ci li nga xam ne mooy li sëriñ bi gërëm, ba pare xiirtal ñu ci ba tey fépp foo xam ne tey teew nan fa, ku nu gis fonk ñu, ku nu gis naw ñu, kon mënuñu lu ko ci sant. Waaye nag ñoo ngi sant Baye Cheikh Cissé mi nga xam ne moom la ñu àndal muy suñu waajur, di nuyu Baye Abdou Cissé ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy waajur ci liggéey bi, di nuyu tamit jëwrin Ahmadou Cissé mi nga xam ne mooy suñu jëwrin ci fédération bi, moo ko sëñ Galas Ndiaye mii ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng xaside yi léegi. Di nuyu tamit suñu maam bi nga xam ne moom la ñu àndal di maam Dawa Mbay, di wax ne moom it wóllëre sëriñ bi la, soppee sëriñ bi la, ndax lu mat ay at ci ginnaaw ak léegi ba mu jaayanteeg sëriñ bi jox ko boppam ba léegi, wax dëgg da koo gën a fonk. At mu jot saa bu Daaru Xudoos egsee day ànd ak ñun ñëw ci liggéey bi. Kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal bu baax suñu borom yàgg suñu kanam. Noonu la ñuy sant tamit mbokku taalib yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi yëpp, ndax jiitu dafa xaw a doy waar, ndax ki nga xam ne dafa nekk ci kanam di déglu, di jëlee ci sëriñ bi di yóbbu ci mbooloo mi, amaana bu matul ni mu war a matee rek pour mbir mi sooxee day metti lool. Waaye nag ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñoom lañ ko sékkal, ndax saa bu ñu nee sëriñ bi nee na dootuñu si teg baat, saa bu ñu nee ay wala ñu jëm ñu jëf ci sëriñ bi dootuñu am sago.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq yi tey, di leen baalu àq, di nuyu di ziar sunu kilifa gi nga xamante ni bi moom lañ bokkal jotaay bii, muy Serigne Cheikh Aliou Mbacké, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Sëñ Touba. Di ko ñaanal bu baax naa li nga xamante ne bii am na ko ci yoonu Sëñ Touba bi, sunu borom may ko mu eggale ko ci kem kàttanam ci barkeb sëriñ bi. Noonu tamit la ñuy nuyoo sunu wéyjur yi nga xamante ne bii ñoom lañ bokkal jotaay bi, ku ci mel ni Baye Cheikh Cissé mii ak Baye Abdou Cissé ak Baye Ibra Cissé.
Ak Baye Cheikh Niass ak mboolem kilifa yi nga xamante ni bi ñoom lañ bokkal fédération Nour ala Nourin bu Touba Dakar. Tey Yàlla def ñu ñëwoon àndale sëriñ bi ci li nga xamante ni bi mooy bis Sëriñ Touba bi. Yàlla def ñu yàgg koo ànd ak moom, alhamdulillahi rabbil alamin, bi ñu suñ borom mayee ñu teewaat ko ren. Di ñaan tamit suñ borom suñ jotaay bi Yàlla bu mu doon suñ jotaay bu mujj kaw suuf. Dañuy am ak mbégte nag ak kontaante bi ñu àndeek suñ sëriñ bi ci li nga xamante ne bi mooy suñ jotaay bii. Te waxtu wu nekk ba nekkee ay ndaw ba léegi nga xamante ni liggéey bi ci suñu waajur yi lañ ko jëlee. Biñ demee ba toll fenn fi ci lañ ñu ko jël jébbal ñu ko. Sëriñ bi ñëw yeesal liggéey bi, jël tur wi tuddee ko Nuuru ala Nuurin, ni kat nekk leen Ndakaaru liggéey, jàppalante di dimbalante te Yàlla rek tax. Ñu def ko fédération boo xamante ne bi ma nga soqee woon ca Géejawaay. Wax dëgg Yàlla ñu dooni jàmbaar, ku ci mel ni sëñ Moor, sëñ Galas, ànd koog ñi nga xamante ni bi ñoom la ko àndal ñëpp. Ba sëriñ bi ñëwee gën a yaatal liggéey bi, ndax kat liggéey day toll foo xam ni daanaka day laaj ñu yaatal ko. Moo tax fu ci nekk am na ay section yoo xamante ni wax dëgg Yàlla tey daanaka am na ñu teew ci jotaay bi, ku ci mel ni Baye Ibrahima Male ma nga ba Casamance, sëñ Modou mi ngi ba Daaru Cissé, Laat mi ngi féete côté Thiès, ku nekk mi ngi féete ci benn bërëb. Kon daal ñi ngi nekk ci ay gox yu fasantikoo, waaye nag ñu xam ni bu lii jotee ñun ñëpp dañuy ñëw àndaleeg dundal sëriñ bi bis bi. Ndax nag bis bi comme ni ko sëriñ bi du dundalee ci sunna, te it sëriñ bi wax na ko tanzimu bi sunnati, la nga ciy jëlee mooy yaqu dinaa li jannati. Kon loolu moo tax tey ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ci bis bi di ko santale li nga xamante ne bi mooy tey sëriñ bi ci bisam bi. Tey wax dëgg Yàlla dañuy gën a sant Yàlla bu baax, ndax waxtu wu nu dajee dañuy amaat mbégte ak kontaane, ndax sëriñ bi di la bàyyiloo xel bu baax li nga xamante ne bi moom nga ñu dénk ca Ndakaaru, muy daayira bi di fédération Nour ala Nourin. Ñu lay fàttaliwaat te di la xamalaat wax dëgg Yàlla ñu ngi ñu booleel, ñun neex a àndal lañ.
Sëñ Cheikh Aliou Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Mor Diop, kàddu yi am na solo lool. Di nuyu sëñ Ahmadou Cissé, moom kàddu yi daanaka am na solo, ndax daanaka lu ñu fi waroon wax lépp rek wax ngeen ko, ndax kàddu yëpp ay kàddu cant la rek. Waaw, ndax ñun sëriñ Cheikh cant lañ ko amel, ndax gis nañ lu muy daj ci ñun, di ko def ci ñun. Kon ñun bu ñu toogee dañ ko war a sant, di ko xamal ne ko nag ñun ñi ngi ci ginnaawam, te it fu mu nekk fu ne ñu fekk ko fa, ndax daf noo doy ci lépp, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaan mu yàgg fi lool te wér. Bis bi ñu ko fi taxawal ay ati at ci barke Seydina Mohamed. Daanaka li fi waroon wax lépp yéen wax ngeen ko, yéen ndax yéen suñuy jëwriñ. Waaw, te it bu ngeen waxee ba pare ñun amatuñ ci kàddu.
Nuyu sunu jëwriñ ji, sëriñ di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Aliou Mbacke radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, mu mel ne ñi fi jaar liñ ci wax rek benn baat la, muy baatu pas-pas. Waaye sëriñ bi dafa waxoon ne dañoo bëgg ñu waxtaan lenn ci li ñu tuddee ay makarimul axlaq, ndax xam na ne li mën a tax penc mi jag mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet jooju it xam nga ne moom la Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La wax moo tax mu ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaq, dañ maa yónni ngir ma motti jikko yi. Jikko yooyu it moom la sëriñ bi Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu doon jàngale. Waaye jikko yooyu it la Cheikh Moustapha al Karim doon wane. Lim wutu sëriñ bi lépp mooy jikko yooyu rek la masa wane. Ku ne xam na ne ak xalifaam xalifa gu metti la woon, waaye Yàlla da koo dimbalee woon jikko ju rafet joo xaye nangoo naa boot ñëpp, jaboote ñëpp, waaye yéene ñëpp lépp luy aw yiw. Waaye worma ji nga xam ne daan wax ne mboolem nit ñi manees na leen a jaarale ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon wala mbeddum worma. Kon worma jooju te mooy jikko ju rafet, te loolu moo mën a jur jàmm cim réew, man koo jur ci peuple. Kon loola la sëriñ bi wax ne nañ ko bàyyi xel bu baax, góorgóorluwaat ko, jëmbat ko ci suñu jëmm, waaye di ko incarné bu baax, di ci yar njaboot gi bu baax, ndax loolu rek moo mën a jariñ fii ñu ne, waaye moo mën a jariñ ëllëg. Réew mënta développé te Jikko yu rafet yi jéemuñoo jéem a jàngaat jikko yu rafet, tàggataat ci ndaw ñi, waaye fexe ba jaare leen ci, te loolu ci kilifa yi lay tàmbalee. Kon nee na jikko ju rafet jooju nga xam ne ay kilifaam loolu lañ moom lañ fi bàyyi woon, nee na loolu rek lay doxee, loolu rek lay fàttali ñëpp, ndax nee na loolu rek moo mën a jur jàmm, tem réew mënta développé te jàmm amu fa, ndax jàmm ay lépp. Kon nee na loolu nu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Gannaaw ba nga xamee ne gis na teewaay bi ak taxawaay bi ak pas-pas bi yëpp ak ñi fi teew ñëpp ak niñ fi teewee, muy mbokk yeeg xarit yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yëpp, loola kon lam leen di fàttali muy ab yóbbal mooy jikko yu rafet yi nga xam ne moom la magam maamam ya doon jàngale. Loola mi ngi leen koy soñ, ndax maamam ya Cheikh Mouhamadou Moustapha kat màggal gi su ko masaan màggal ba bët set fii ci Daaru Xuddoos lay woote. Gannaaw bañ ko defee ci jumaa ja te daan ko def defin woo xam ne mooy jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, ñaan, te mooy sàkk sarax rek. Loola nag gannaaw ba mooy xutba yim daan yëkkati di ko yóbbanti nit ñi nga xëy ñëw nañ bay demit, mooy ay jikko yu rafet rek la woon, mooy fexe ba ñu am jikko yu rafet. Te loola àggoon na ci sax di wax ne ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom réew mi te bokk ñoom pas-pas sax nañ jëmbat ci ñoom ay jikko yu rafet, ndax daana ko layal ne alxuraan sax dafay wax ne la yanhakum allahu an lasina lam yuqaatilukum fii diini wala yuxrijukum min diyaarikum. Yàlla ne terewuma leen ngeen jaxasoo ñoom ci seeni yëngoog seeni dal ci seeni dëkkiin, lulul ne ñoom dañ leen a bëgg a xeex génn leen ci seeni pas-pas mbaa ñu bëgg leen a génn ci seeni dëkkuwaay, waaye lu loola na ngeen nekkoo nekk jàmm, nekkoo bennoo te nekk ci aaya boobu sëñ Moussa da ko daan jëfandikoo lu bari. Bi ci topp mooy kenn ku ne ci yéen la mu yéene boppam mu yéene ko moroomam, ndax xam na ne loolu it ay taalibe loolu rek mooy li leen mën a jëriñ, ndax daana wax ne bu ngeen nekkut ca loola kat lu leen cay tax a nekk rek ca laay ne, te mooy ngeen nekk benn, nekk dimbalante, di suturalante, di jàppalante, te kenn ku ne la nga yéene sa morom nga yéene ko sa nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom.
Silla muy sëñ Madiba soriwul di romb ci kër dégg kooko di yëkkati baat yu diis di ko jëmee ci Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha ne sëñ Madiba loo xalaat ci loolu? Mu ne ko xanaa ma ñaaj permis rek sàkket yi fekk ko fi jëflanteeg moom. Cheikh Modou Moustapha ne ko déedéet, daa mel ni moom daa am yóbbanteem bu agsiwul, daa yóbbante te agsiwul ci man. Waaye Cheikh Moustapha dafa dem wut xéewal yu baree bari dem yónnee ko ko, bañ fa awaatee dégg mu di ko tagg, mu ne gis nga ab yónnee moo agsiwutoon rek. Kon Cheikh Moustapha gis nga ni mu mënoon a yilifa ñëpp, boole koog dal googu moom. Loolu nag te nit bu mënta dal, te dañuy wax ne ñeent day yàq kilifa. Serigne Cheikh mii bokk na ci jikko yi ma ko nawee. Sëñ Malick Bassine si ab tubaab moo ko ko laaj, ab tubaab moo ne ko luy yàq kilifa, mu ne ko ñeent, loo xam wax ko day yàq kilifa, lu ñu la wax nga wax ko day yàq kilifa, loo mer xul ko day yàq kilifa, loo am jagoo ko day yàq kilifa. Serigne Cheikh lim xam bu ko waxoon adduna toj, liñ ko wax bu ko waxoon adduna toj, lim mer bu ko fajoon adduna tukki, te lim yor téyewu. Defe naa loolu ma ne sama ko seereel moom. Ku xam sëñ Cheikh tey waxtaan ak moom xam nga ne lim xam boo ko waxoon dana bari ku ñuy sukkal nit ñi na ñokket bala fa ba noppi di la joxe ñi baaraam naan la yaa bon. Bu sëñ Cheikh doon wax, bu doon luñ ko wax mu wax ko it da nga naw nit taqoog moom ba noppi da nga ko bax, ndax jikko ju ñaaw jay nekk ci moom. Moo tax sëñ Cheikh du lu mu xam wax ko, du luñ ko wax wax ko, lu mu mer xul ko it lu ko mën a naqari du ko jàmbat. Sëñ Cheikh du jàmbat dara lu ko naqari, te mën naa ne mën nga ne mooy ki ëpp ay coono ci li muy jànkoonteel, ndax dafa bëgg dëgg te nungu dëgg te xam dëgg te am ñuñ dëgg enragé wu leen, lu lobby amul, business amu ca, caaxaan amu ca, duñ ca bokk. Te sëñ Cheikh li tax duma ko yemale ak kenn mooy bi mu nuy jàpp dañoo neexut a jàpp. Moom sëñ Cheikh bi mu nuy jàpp noonu dañoo neexut a jàpp booba. Waaye li ma gën a xamee ne sëñ Cheikh gaynde la te bu joxañee mënoo bank baaraamam, mooy moom bam naan gànna la am na ñuy bañ a dégg gànna la. Barki dem bi may woo jógee bitim réew woo ma di ma yëgal bis bi, dane ma xanaa man de la ma bëggoon am naa ko. Ma ne ko ah waaw Mbakke ba yàgg na. Mu ne ma loolu rek laa bëggoon. Ma ne ko yow nag yemoo woon ci di ko bëgg, da nga koo bëgg ba noppi ñaan ko dogu ci, da nga koo bëgg ba noppi ñaan ko dogu ci. Moo tax bu ma déggee kàddoom tey it muy kilifa gu modeste gu baax. Sëñ Cheikh boo ko wooyee téléphone bu jàppee bu noppee moo lay rappelel boppam. Te boo nekkoon ci yitte sax buy waxtaana yow yitte ji du feeñ ci jëm nekk, dana la jox ak dal, jox la ubbiku, jox la waxtaan. Kilifa gu mat a ñaanal yàlla mu yàgg fi ngi mooy Serigne Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant yàlla buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Sallallahu taala alayhi wa sallam. Sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér, ñu ànd ak moom mu mën a eggale naal yi Sëñ Touba yi ba sos naal yi boppam tam dëppoo ngërëmal Sëñ Touba. Di nuyu njiiti turox yi ci Sénégal yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di nuyu association islamique yi, waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen sant yéen waa daaira Majmahun Nurayni bu Géejawaay, di jaar ci Nuurun ala Nuur di fédération bi, di leen jottali cant gi bu baax a baax a baax, ndax 20 at ak nangam wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a yàgg. Ba tax na sànq bi Maam Balla di wax naan njàng mi neex na, ma ne ko lu ëpp 20 at ñu koy répété kat war nañoo mën a mokkal. Wax dëgg Yàlla loo ciy dëbb ba mu am 20 at war naa mokk. Wax dëgg Yàlla ba neexa yi lool. Moo tax njàng mu sell ngeen def, alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ngeen di exemple itam, ndax gox ba ngeen ko defee, ba ngeen koy def booba kenn ñemewu faa jaar, ngeen dem ba leeral ko, indi fa leer, nga xam ne nuurun ala nuur googu day mel ne fa lay cosaanoo. Waaw, ndax ak leer dafa jolli, lëndëm daw. Waaw, kon seen waajur yooyee nga xam ne man dañ ma leen a dénk, ma it ma jox leen, dénk leen ne leen na ngeen fonk waajur, fonk waajur. Waaw, lu ngeen mën a jox bu ngeen gisantee ci seen biir ngeen jàppalante ca loola. Waaw, te fonk seeni waajur. Yéen ngeen def loolu ba seeni waajur waaxu ba ñëw ci man ne ma ñun kat sunu doom yi ñooy sunu sëriñ. Waaw, loolu alhamdulilah, sant Yàlla la. Defe naa ne béréb ba soppi ngeen ko bu baax a baax, soppi ngeen ko, ndax na mu mel tey wuute naag na meloon bu njëkk. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant bu baax. Fu ma mas a nekk rek fekk ngeen ma fa, jàppale ma ca loola, ca la Sëñ Tuubaa bëgg. Waaw, ndax loolu la ñuy xeeñtu waxtu wu ne, ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon defar doomu aadama bi, doon defar doomu aadama. Moo tax jikko yu rafet lay taamu woon, tànne ko ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kenn taggu ko ci lu dul jikko, ci lañ ko tagg, jikko yu rafet. Mu jël jikko yooyee di Yàlla sunu borom gërëm ñu nangu, mu jëmbat ko ci ñun, tegtal nu, jaarloo nu ca yoon woowa, nga xam ne ku ca jaar doo juum. Te loolu jikko yu rafet moo mën a indi jàmm. Ndax jikko yu rafet nit mën na laa tooñ, ni mu la waxoon léegi, nga daal di koy jéggal. Ni keneen mën na laa def loolu naqari, nga kéenteeg sa xol ba bàyyi loola. Wala nit gaañ la, nga mënoon a fayu, nga baal ko ngir Yàlla, muñ ko. Loolu lépp ci xeeti jikko yu rafet la, te loolu day indi jàmm. Ndax bu la nit xawee fër rek nga daal di ne ko waaye looy def nii, ah, daal di woog manche commencé bëgg a xeex. Loolu jikko ju ñaaw rek moo koy indi, ak ñàkk a mën a jéggale. Sëriñ bi nag nekk na 32 at jëm ñett ci loxo tubaab bi. Exil bi bokk na ci, waaye dafa nekkoon résidence surveillée. Loolu lépp nga nekk ci loxol tubaab, man koo jéggal ca ñaawteef yooyu ñu doon def. Ndax kenn ku ne gis na ne commerce triangulaire mooy dañuy jógee Europe indi fi ay maq doom, indi fi lunette, ay indi fi sax boyet waar na la yooyu nga xaye du dara. Bu ko defee wut fi ay jaam, yóbbu jaam yooyu, yóbbu leen Amérique, def loo leen li bay loo leen canne à sucre. Bu ñu jëlee la ñuy bay, lañ leen di liggéeyloo foofu, ñu yóbbuwaat ko Europe. Triangulaire mooy ñetti cat yooyu. Boobu commerce lañ daan def, di faagaagal doomu aadama yi. Naar yi aussi ñoom it ca Zanzibar lañu, Zanzibar capitale ba di Stone Town, fa lañ daan dajale ci kus su xat mbooloo mu dul jeex. Te ñoom malheureusement seen esclavage dañ cee boole woon ak caay-caay gu métti, ndax dañ lay castré, nga xam ne dootoo mën a am doom. Loolu lañ doon def. Ñi ci bari ci noonu 99% yi dañuy dee. Ñii nag ku ci feebarul duñ la rey, ndax valeur marchande la ñu def, valeur bu ñuy jaay, lu ñuy jaay.
Boo yoree sa marchandise doo bëgg mu tawte, doo bëgg pour ñoom noonu la ñu jàppee. Waaw, ñi ci feebar itam dañ leen di sànni ci géej, bañ ñu wàll ñu ci des, ndax seen bañ seen marchandise. Xoolal ma loolu ku ci àgg ci cruauté, ci coxor, waaw, ak ci xeeb doomu aadama, ñàkk insaniya googu. Ah, mais ñooñu amuñu benn leçon bu ñuy jàngal, ah, amuñu ko. Lañ waroon def mooy balu ak balu, waaw, mais ak rëy jàpp na leen ak ñi nga xam ne ñoo leen yar, ñu nekkal leen fi complexé. Ñooñu itam bokk nañu ci li tax pardon boobu du mën a am. Ko defee ñoom buñ leen tegee ci kaw, jàpp leen, nax leen, ñu war suñu kaw di dañal, war suñu kaw di dañal. Waaye yaakaar naa ne yu mel noonu lee mu jeex ci Afrique, lee mu jeex fii. Jot nañu yeewu, nelaw yi daa yàgg, nelaw yi dafa yàgg. Serigne Touba nag loolu la doon bañal, loolu la doon bañal, parce que jël na l'islam appliqué ko dans son contexte négro-africain, ba noir bi nga xam ne kenn mësu ko jox cër, mu fexe ba mu am ci wàll, ndax l'islam dafa c'est universel, ñëpp a ko bokk, kenn mënu ko accaparer, donc ñëpp a ko bokk. Mu fexe ba boole nu ci wàll googu, nga xam ne doo am complexe ci dara. Waaw, ñu baree bari boo làkku, boo léegi li xew, boo waxee te làkku tubaab sax da nga yaakaar ne kenn dégluwu la. Complexe goo xam ne doy na waar. Léeg-léeg gis façon colin yoo xam ne aussi ci boo xamee foofa Europe ñi fa yàggoon, wallaahi boo gisee da nga leen di reetaan, parce que ñoom am na ci ñoo xam ne dañoo bëggoon nekk ñun ku ñuul pour mën a létt, parce que yu mel noonu day rafet ci ñoom. Yow nga wëlbatiku di seet safaan ba ci ñoom. Loolu lépp itam mooy li ñu déraciné, loolu rek la. Waaw, reen ya moo dagg, reen ya moo dagg. Kon nag Sëñ Tuubaa li mu ñu bëggaloon mooy nu liggéey di jaamu Yàlla, ndax boo liggéeyee rek ci nga mën a sàmmanteeg sa ngor. Boo amee lu doy loo goor ci ngay mën a gore. Daf ñoo wut loolu nu goor te mu lew, boole koog liggéey di jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, bañ am benn complexe. Moo tax foo dem ci àddina bi, boo demee kër Sëñ Tuubaa yi bari nañu. Am na ku ko wax ci ngoon ne Sëñ Tuubaa moo ëppi kër. Dëgg la, ndax dafa ñaan këram yëpp nekk jàkka. Waxuma laak sëñ Mourtala Mamor mi ngi koy développé bu baax a baax. Këram yi boo demee, ku fay nekk ci dëkk jóge Sénégal dem ci këram, dañ koo def ay daara, ay xale yi seeni xale gone ñoom bañ a toppandoo tubaab yi ñëw di fa jàng alxuraanu karim. Man am naa ko bokk ci sama kër koo xam ne ñaari doomam, kenn ki mi ngi jàngale Madrid, kenn ki mi ngi jàngale Bilbao. Waaw, di sol lu mel ne lii Galas Njaay sol. Waaw, loolu wala lii Pape Mbaye sol, loola la ñuy sol. Amuñu benn complexe. Boo leen gisee, man barki démb ci Paris rek gis naa fay Baay Faal yu sol comme fii. Alhamdulilah, loolu dafa neex. Waaw, bu yàggee danañ woon ne ñun kat ay nit lañu, ndax Yàlla boo ñu koy seet ci civilisation sax, ñun ñooy berceau de l'humanité. Mais ci ay pexe ak i tappale ak ñu séentoo leen ci ngor, ñu ñëw ci toroxal ñu, loolu moo fi am. Te ñu bari xamuñu ko ba léegi ci réew mi. Du ngay dugg bureau, boo nee salaamaaleykum, ñu ne la bonjour, nañ koy waxee sax du baax. Bu ko defee complexe boobu dafay war a jóge, parce que nit ki lu mu am daanaka ginnaaw Yàlla moo ko may boppam, ànd ceeg fulla. Sëñ Tuubaa loolu la ñuy moytul, loolu la ñuy moytul, jaare ko nag ci makaarimul axlaaq, jox la jikko yi ne la lii kat mooy lu baax li, lii mooy lu bon li, lii mat naa def, lii ëpp naa def. Te lu baax ak lu bon kenn ku ne war na koo xàmmee. Buñ demee itam pédagogie am boo koy wax, bu njëkk li ñu daan wax scolastique, la scolastique, kenn taxaw ci tableau bi nii, li muy wax ñëpp mooy doon dëgg. Waaw, li muy wax rek mooy doon dëgg. Waaw, loolu lañ doon. Mais nit ñi ci boppam yemuñu capacité de mémorisation, bokkuñu nu ñuy enregistré ak nu ñuy gaaw a déggee ak nu ñuy gaaw a mokkale, bokkuñu. Bu ko defee moom kenn ku ne dana xam fu mu lay orienté. Ñamu daan jàngal Ñi nga xam ne njàngum pédago, njàngum njàng la ci àlluwa wala ci téere ci majalis, alhamdulilah. Mais ñi nga xam ne weesu nañ ko ak liif daanaka xajatul ci suñ bopp seen bopp, ci tombam yu tedd ya ci la lay leeralal di la ko leeral, parce que langue ay jom la, ay convention la rek moo tax langue yi mën a bari, ay convention la. Bu ma waxee lii, bu ma waxee wala ma jëfee nii mooy fekk tekki jëf jee nangam ak nangam, wala bu ma jëfee lii mooy tekki wax jee nangam. Bu ko defee mu jël ay ishaaraat di ci wone li nga xam ne bon da nga dem ba da nga yem martaba ak ki nga xam ne moo jàngoon moom. Loolu nga xam ne kon exclurul kenn. Feeñal na ko itam ci turu muridullah, ku namm ci suñu borom rek tabaaraka wa taala boole na la ci, beddiwul kenn, beddiwul kenn. Kon moom foofu la ñu bëgg a jaarloo. Boo ci bëggee nag ci jamono may nañu ay outils ak i armes yoo xam ne mën nañoo rëcc ci lii nga xam ne mooy yoot te fam ñu jëmee kenn xamu ko, mooy média yi ak ay TikTok ak ay yu kenn xamul ak internet bii nga xam ne boo yoree sa téléphone lu la neex nga def ko ci lu bon. Daay goo fekk ñax moo fekk nga kos almet taal taal noonu lay niru. Waaw, moo ne de ay njariñ a ngi ci yoo xam ne dañu ko jàngalul xëy na yooyu ma toon a encadré mbooloo des leen di encadré waaye bàyyi ku nit ki lu neex wax, waaye lu neex waay wax, da ngay wax sa wax ba noppi nit dagg ko dugg ci tooñ la, saaga la, def la ci lu la neex te yow xamoo ko, xamaanoo ko. Waaw, kon nag li ñu sëñ bi jàngal mooy mën a muñ. Lu mel noonu bu amee muñal rek, boo muñee ànd ak Yàlla rek. Inna Allaha ma sabirin. Waaw, bu ko defee lu metti metti rek yow loola dépassé ko, del seet lu baax yow rek, di tolérer, di pardonner, di tolérer rek. Waaw, bu ko defee tolérance moo mën a dimbali doomu aadama ak doomu aadama seen diggante ci seen relation, ndax kenn ku ne am na koo xam ne boo ko toppee ca na muy waxee ak na muy defee ak na muy jëfee, boo ko toléré wul moom it da ko na muy gisee lay bëgg keneen ki gisee ko. Bu ko defee kenn ku ne day bàyyi si lëf. Bu ko defee loola mooy jur jàmm, bu àndee mooy doon jàmm. Mi ngi mel ne ñaari col positif ak négatif, benn bi mooy lay indil neutre bi, benn bi moo lay indil safara bi. Boo ko defee mu indil la courant, bu ci amul rek courant du am. Ànd boobu nag mooy loolu. Bu ko defee même boo dee xool jamaa wala lu mën a doon or wala dara, mais weñ gu ñuul mën na koo peese te weñ gu ñuul amul benn valeur. Contrepoids boobu day am. Bu ko defee ñu xam ne loolu it ci nature bi la bokk. Bu ko defee boo gisee koo xam ne jubuwu la wala doxalinam jubuwu la, bu ko mën a ñàkk, jéem koo woo ñoddi ko, nga root ci lii nu sëñ bi defal ci teen bi nga xam ne du dey mukk ci àddina. Bu ko defee nga jéem ko caa nàmpatal, maanaam fexe ba mu màndi ca, maanaam defaraat ko ba mu dellusiwaat ci société bi, nga ne ko jàllal lu baax ngoog, lu baax wéyal ko. Waaw, lu baax wéyal ko. Loolu lañu Sëñ Tuubaa fàggul. Bu ko defee waaye nag bu nit ñëwee rek indi mbonam wala mu mel neneen nga ne kii daal nañ ko sànni, yu mel noonu, xañ nga ko société bi, xañ nga ko société bi. Bu ko defee loolu bu yaatoo ba yaatu rek ci toléré gi ak jéem a defar gi, lu bari day jag ci loo xam ne waru woon a, maanaam ak jagam doon na jafe. Kon loolu itam nu dégg sëñ bi ci waxam, déglu ko bu baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi xatal, bokkook sëñ Tuubaa dara. Ku ci xatal rek bokkook moom. Ah, muridullah Tuubaa Xaadimu Rasuul xëccowul dara, dafa woyofal boppam. Ah, dem nañu booba ba léegi mu door a am Xaadimu Xaramayni Sharifayni, ñu am ñu roy ci loolu. Kenn ku ne yaa ngi koy wax, mais loolu kenn ku ne réyoon nga ko wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, gis nga loolu mu doon ci kilifaam gu tedd googu muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fexe ba jëmbat Tuubaa loo xam ne tàmbalee ci départ ci zéro ba egsi fii tey, nga xam ne lu ëpp 2 millions dëkk nañ Tuubaa, 4 millions de pèlerins danañ ñëw ci màggal gi ñëw wala lu ko ëpp. Li muy indi ci ay devises maanaam ci Sénégal, mais dafay suqali koom-koom mi. Waaw, suqali koom-koom mi. Li ñuy wax hémorragie monétaire, ay fuite de devise nga xam ne day dem ci àll bi, ay gan di ko yóbbu, ay xaalis yu génn ci façon bu ne nag, bu dul bu ma ne bu ma noonu rek, maanaam bu ne danañ ko ci génne, danañ ko jaare ci ay yeneen Ay tappale dañ ko jaare ci ay fépp kees nga fexe ba kees ga dara dootu ci ne, maanaam muur kees ga ne ko sojjat yóbbu ko moom ba mu dem bitim réew, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais ak yi ñuy jaay yeneen te baaxul. Loolu lépp boo ko seetee équivalence bi Touba dana ko delloo siwaat Sénégal, dana ko delloo siwaat ci économie ci Sénégal. Alhamdulilah. Boole koog Touba li fi nekk ñëpp a ko xam léegi, moo ëpp ay population ci Sénégal. Léegi dañ naan région de Diourbel moo ëpp, mais nañ àgg rek Touba la, région de Diourbel Touba la. Diourbel boo ko génnee ci Mbàkke la des lu bari, Touba tax ñuy wax. Voilà, Touba itam sëñ Touba suñu borom may ko loo xam ne boo jëloon compas tey nga def ko ci Sénégal tourné ko, mais côté bu ne la mën a màgge. Dakar mënatu la màgg jëm sow, mënut a nekk ci géej gi. Voilà. Kon sëriñ bi ci boppam dañ koo munta fay. Liñ ko mën a fay daal mooy jéem a sax ci njub, topp shariatu nabawiya sharifa, topp ko. Waaw, nangoo liggéey, bàyyi tayel gi, di jaamu Yàlla niñ ko war a jaamoo, di jàppalante suñ biir. Sa moroom jullit moo gis nga jàppe ko ne sa bopp. Waaw, loolu daal laa ci gis. Waaye loolu it doyul léegi, fokk nga boole ci di toléré, ndax noo mën a mel daanaka am na ñoo xam ne bëgguñu ko baax. Waaw, boo baaxee rek bokkatuñ. Ñooñu nag waaw, bu ko defee nag yow la ñuy ŋàññi, yow mi baax ŋàññi. Bu ko defee nag muñal rek, muñal, ndax loola du la taq. Bu fekkee baax ga nga nekk dëgg la, Yàlla nga koy bàyyal rek mu jeex, bàyyee ko Yàlla rek. Yàlla xam na moom moo xam, allahu alam. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, naa ngi leen di del dolli di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla ba ngeen di gën a nekk ndaw ba nëga ni, ah wax dëgg Yàlla dara mus sa manqué. Sëñ Mor moom itam na ngi koy sant ci wàll googu, ndax ku mat njiit la wax dëgg Yàlla. Yàgg na 20 at ak nangam ñu nekk ko fi. Li ci des moo di ñu baree bari li Mame Balla di wax, yori média ne mooy ñaata pouvoir, troisième pouvoir, nga profité ci pour yàq jikko yi, yàq jikko yi. Jaay yooyu nga xam ne dañ ko def pour xam ne gis nga noteel gi ci doole la woon bu njëkk, waaye ñooñee ñoo yor xeeñu wut nañu ñoo xam ne formé nañ leen bañ mën a wecc seen jëmm yi, daanaka lu dul ñu lay bi lépp lay mën a wecc seen jëmm yi. Ba noppi ñoom ñi ñu fi amoon dañ koy sakkanal, delloo leen, bàyyi fi ñii ñu leen di defal liñ bëgg lépp, te duñ di boole ceeg di ca tiitaru. Bu ko defee ñoom xereñ dafay am gu jan goo xam ne dana tax doole dañ doon wane, ndax woote nañ démocratie, woote nañ nangam, lu ci bare bari def ko day bëgg a doon gàcce, ndax day yokk gàcce yu jëkk yi ñu wax démocratie. Bu ko defee ñu fexe ba ci seen école yooyu ñu nàmpatal ci doomu aadama yi, waaw, jox leen yeneen jikko yoo xam ne bu ko defee ñooña seeni surga la ñuy doon. Ñu jëkkante fréquence yëpp, fas yéene yàq mbooloo mi, fa yàq xel yi, jaare leen ci xel, nga xam ne domination bii am léegi moo gën a garaaw. Waaw, néew na nga nekk ci sa kër nga mën a waxtaan ak kenn kenn ku ne yaa ngi sëgg sa ruq di kaj-kaj yi, mu yàq, muy gën a yàq. Waaw, googu yàq gën a gaaw, maanaam def nga ci dara loo xam ne dafay de façon exponentielle di gën a yokku. Maanaam tey boo taalee pétard noonu muy gën a baree rek di gën a yàq, te moo koy automatique lay doon, ndax dañ koy samp ci sag yóor ba nga xam ne dootoo ko mën a ñàkk, mu mel ne drogue. Bu ko defee waxtu wu ne yaa ngi yàqu, di yàqule, di yàqal, di yàqale itam. Waaw, loolu moo ci am. Bu ko defee boo xàmmee nag lu baax lu bon, kenn ku ne xam na ko. Yàlla may na nu xel bam nu ko mayee la wàccoo ak ñun, du wàcc nag en chair et en os di waxtaan ak ñun. Bu ko defee bët yam la may, la muy jot ci xibaar la koy transmettre, yóbbu ko ca sa xel ma, ca cerveau ba, mu jukkil la ko, def segg ko, def la ko xel mu kenn ku nekkoon xam nga fa saasa loo xam ne boo ko gisee xam nga ne lii ñaaw na. Mu jaaree ko ci nopp itam, xam ne boo ko déggee nga xam ne lii baaxul a dégg. Boo ci tolloo pexe yooyee jaar ba gis bi ñaaw, nga fexe ba far ko, mooy bouton ngay tourner rek.
Def ko ci dégg gi, def ko ci leneen. Waaw, jiital ko ci yéene yu rafet nag ak rafet njort. Bu ko defee loolu, bu ñu ko defee, yaakaar naa ne loolu dong bu mucc dee am, loolu lañ ci mën a muccal. Bu ko defee nag, boo liggéeyul itam nga bañ a am jot gu bari, nga wut lu lay occupé, ne ci jaamu Yàlla wala nga ne ci leneen loo xam ne da lay occupé, ndax jot gu bari itam dana waral lu demee noonu, wax loo war te wax, xool loo war te xool, def loo war te def. Kon alhamdulilah, loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ay xereñ yu xereñ a fi ne yoo xam ne léeg-léeg lee damay jàpp ñu koo xam ne da nga lay bëgg a jaari foo xam ne xam nga ko bu yàgg, nga xam ne tubaab bi moo ko ci def apprenti te matul apprenti, matu ko. Waaw, mu bëgg ko cee defub chef. Waaw, bu ko defee da ngay xam yooyu yëpp ay pexe yu sew sewaan yoo xam ne buñ ko moytuwul rek dana yàq société bi. Te société bi dafa baax, Sénégalais yi ñëpp a baax. Baax gi moom dañ koy def, maanaam ku ci bon rek daa am lu la transformé, lu la bon loo milieu ba nga nekk am ca lu la wàll ca ñu la ca wàll wala yu demee noonu. Waaye tëboo tëb rek bon. Wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxal na ñëpp. Suñ mag ñi itam loola ñu fexe ba seet ay pexe yoo xam ne loola dañ koy wéyal ci xam-xam ak ci namm xel yi, ci rafetal jikko yi. Waaw, mag ña loolu lañ fi def, organiser ko nag ba nga xam ne lépp day nekk benn, mu jóge noone ca wàll googu dottiku nag jëm ci jàmm, ñu mën a dund ci jàmm ci suñ biir. Loolee nag ku bëgg safaan ba fokk nga xiir ñu ci lu dul mag ñi leneen. Waaw, la mag ñi defoon ba société bi egsi fii, nga xam ne loo am xëy na ca nga ko amee wala boog ñàkkul ña nga am amee ko ca loola, muy lu rafet ba nëga ni nga tëgg te bëgg a dindi loola teg fi leneen. Ah, loola am kenn amu ci avantage, parce que jàmm ji rek ñun ñëpp ko war a bokk. Bu ñëwee, bu manqué it ñun maala day taali, ñun ñëpp ñooy xañu ci jàmm. Waaw, te jàmm ci la lépp xaj. Kon alhamdulilah, loolu itam lii ngeen di def nii mooy kuréel bokk na ci liy saxal jàmm. Waaw, ndax yéenay bokk yére, bokk xalaat, jàkkaarloo ay micro, tiim xasaayit, genn xasaayit gi di wëlbati, di waxandoo, di jëfandoo, fekk yéene yooyu yëpp faste ngeen ko ba mu nekk benn. Loolu amu leen, du ngeen am taluk jëw, du ngeen am taluk def lu bon, du ngeen am taluk leneen. Ñu xam seen bopp ngeen di doon, ñu baax ngeen di doon, ñu gëm seen bopp ci wàll googu lay doon, ngir gëm sa bopp ba man koo defar laa wax de, ba mën a defar jëmm ji, jëbalaat ko suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, loolu mooy gëm sa bopp. Gëm gi mooy cër bu ne la mu war a def ñu digle ko, muy la yonent bi digle, suñu borom digle ko, Sëriñ Tuubaa digal nu ko, nga bañ cee def lenn lu safaan ak loola. Loola mooy gëm sa bopp. Waaw, gëm say cër, gëm sa lépp. Boo ko defee rek alhamdulilahi rabbil alamin, kenn ku ne def ko, jàmm ay ñëw. Loo fi mën a am ay milliards, bu jàmm amul mën nga ko bañ a muurloo. Waaw, jàmm rek mooy trait d'union bi nga xam ne moo nu mën a taggale, mooy kurus gi nga xam ne moo nu mën a fasale nun ci suñuy xel, ci suñuy jëf, suñuy yéene, ba nu mën a dund ci jàmm, mën a gën a jaamu Yàlla ci jàmm, mën a gën a nekk ci société bi ci nekkin wu dal woo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin day doon lu Yàlla gërëm. Kon ci loolu rek lañ leen di gën a xiirtal ci wàllu googu, ndax dafa fekk jamono nekk foo xam ne mooy ñeenti yëf yi ma leen wax ne seytaane dugal na ko fi, wala pexe yi doomu aadama yeneen yi nga xam ne mosuñu noo bëgg démb, mosuñu noo bëgg bërki démb, ay ngànnaay la ñu daan sox di ñu ko timale ci ñun. Fexe nañ ba bëgg ñoo wëlbati ci xel yi, ci xel yi jëme ñu fa ñu bëgg. Waaye ku mel ne Serigne Touba, ku mel ne Sidi El Hadji Malick ak mag ñu baax ñi fi ne woon, fexe nañu ba loola ñu gàntal leen ko ci seeni pexe ñoom itam, loo xam ne day jaar ci lu sunu borom gërëm, muy sunnas Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah, bu ko defee loolu mooy résistance boobu. Léegi nag danañ seet, jéem a seeti wër-wëraan ay pexe yu ne. Waaw, wër-wëraan fu ne. Waaye nag nu mel na ci kuttu rek, ndax bu xasee dugg sa bopp nga gëm Yàlla bu baax a baax a baax, gëm ëllëg, gëm dogal ba, ah, yaakaar naa ne kon danañ mën a të. Te foofu lan toll, ñaari xeex la fi mu toll. Ñee ña ngay nëbbutu di xeex ca biir mu gën a efficace, ndax ñoom ña ngay yëgoo, buñ ñëwee it ña ngay yëgoo, te buñ noppee ñu ngi ci suñuy tànk ñun ñëpp. Kon séddaloo bi jëru ko. Waaw, nan xam ne rek Yàlla la ak yonent bi.
Nan ko xam bu baax a baax a baax. Bu ko defee ku mel ne Serigne Touba, yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jameel wara, loolu kay wax dëgg Yàlla leer na. Shahidtu anna laaha Rabbul xalq wa anna Muhammadan rasulul xaq, alhamdulillahi rabbil alamin. Inni ujahidu bil ulumi wa bituqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Jeex na. Ñi ko tooñoon jéggal na leen, boole ci ñaanal leen. Ñii tax mu am 32 at wala ñett ci seeni loxo. Waaw, ci lu dul coobareem, nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy bundu xataal, mu am xolub man leen a jéggal. La ca gën a doy waarati mooy mu boole leen ci ñaan nga, ndax yaa maalikal mulki ji moom ñoom ñëpp la, ku bëgg ku namm ci Yàlla rek bokk nga ci ñaan nga. Waaw, nga bëgg nga bañ, ñaan gi moom xas na am ba noppi te ci xolam la jóge. Jëmm jooju nag tàggat na léppam. Waaw, yaramam ak roomam lépp dafa tàggat na ko ba lépp nekk lu sell. Mu jël aw yoon jooñu ci joxañ ñu ne lii kat bu ngeen ko defee alhamdulilah saadatu daare ni lay doon. Waaw, te loolu lay doon. Kon nag nu ko am chance ñu def loola. Loolu maa ngi wax ne lu jiitu ordinateur yàggul lool, mais moom daf nu defal ordinateur indi, jël boroom xam-xam yépp gëstu seen téere yi, téere yu gudd la daan doon yu naqaree xam ndax guddaay bi, mu fexe ba résumé ko indi teg di ko def ci boroom xam-xam yu baree baree bari ci ngir yu wuute. Waaw, waaye mu tànn ca ya nga xam ne moom defe na ne yii moom ci moom wax dëgg Yàlla ginnaaw synthèse bi mu def gis na ne def nañ liggéey bu rëy, benn bonu ca, waaye gis na liggéey bu rëy. Lu ci ne nag bu baree da nga am foo ca tànn. Waaw, parce que diversité boobu mooy couleur l'islam, diversité. Waaw, mais du doon diversité conflictuelle, malheureusement léegi looloo am, mais diversité buy richel islam la. Fu mu jaar fu ne la fa gën a baax da koo jël indi. Loola moo waral tey richesse boobu am valeur boobu, valeur islamique la. Alhamdulilah, sëriñ bi foofu la ñu jaarale ba tax na indi nañu fexe yàq jikko yi. Ni ñu daan def mooy diviser pour régner, ruuxale kee ruuxale kee, te loolu kat lu ñuy def ci biir la. Léegi nit ñi xam nañ ko bu baax. Da ngay am sa xarit koo xam ne da nga koo noonu rek nga neexal benn nit muy dal ci kawam te du xam ne yow mii yaay dal ci kawam. Waaw, loolu dafa am léegi. Yooyu it ñoom it dañ koy def ci biir diine ji, dañ koy def, ñu war koo xam. Waaw, ko defee mooy ñeent yooyu rek may wax, fexe ba soppi jikko ba nga xam ne léegi boo gisee doomu aadama rek dégg ko, ñu ka néew na ka nga koy déggee waxe ko nu baax. Bu ko defee yow nga daal di ne ko kii kat nii la mel, daal di ko jàppe noonu fekk vérifié woo. Waaw, nit ki it fi mu toll sa xol fi nga koy attee doo ci seet Yàlla, fi mu toll sa xol dong nga koy attee. Li ci des mooy alal ak daraja. Alal ak daraja ñaar rek la mën a àndal, mooy giiroo ak buuxante. Te kon day mel ni alal saxe ba nga xam ne américain bi danaan time is money, loolu dañ koo saxal ci suñu xol ba koo munta jaar ci kawam jàll def ko am noonu, mooy loolu. La ca des mooy koo yaakaar ne am na lu la ëppalee, même bu fekkee amul da nga koo foog rek ci ñaaw njort, da nga koy daal di def, da nga koy daal di añaane. Loolu nag jikko yii nga xam ne moom lañu sëñ bi jàngal ngay jël xeexe koog loolu, bu ko defee mën laa may jàmm. Waaw, joo xam ne incha allahu da nga mën a dundee ak moom sa diggante ak sunu borom, sa diggante ak Serigne Touba mi nga xam ne moo nu teg ci yoon woowu nga delloo ko njukkal, sa diggante ak say morom, ak sa diggante ak jaami Yàlla yi, maanaam jullit yi, ak koo mën a taseel sa diggante ak moom day daal di mën a ratax, ndax lépp lu ñu la mën a def da nga koy daal di muñ, mën a muñ, mën a jéggale, mën a baale. Bu ko defee alhamdulilah loolu day indi jàmm ju ne béy, ñu mën a dund ci société bi dund gu teey. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na ko Yàlla defal. Kon bis bu mel nii day bis yoo xam ne dañ cee war di fàttali yu mel noonu. Waaw, tey la mu am 100 at, 100 at nag ku ko sos ba nëga ni muy gën a jëm kanam rek ba nar a law ci àddina bépp. Wax naa ko neen day mel ne Touba faisceau la woon, cercle la, ma def ay cercle concentrique ñuy wër jamono di wër jamono ba fël fépp ci àddina bi. Foo dem am na kër Sëñ Touba. Waaw, ay kër Sëñ Touba la léegi. Waaw, ñu fay yónni émigré yi di fa yónni seeni doom Ñu leen di yar yarub lislaam, tarbiyatul islamiya, ñu ko fay def. Alhamdulilahi rabbil alamin. 100 at yaa ngi nii, 100 at nag dafay jot ñu def bilan. Foofu la bilan jote. Bilan bi ka demoon Mayombe, dem Libreville, jóge fii jullee tàkkusaan ak tisbaar, mu boole ko ci digg géej gi, am jafe-jafe yu baree baree bare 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 yoo xam ne ci bi fi Sénégal li fi woon aada ci nga tëb tëb mën a xam lu baax, def lu baax, nekk ci milieu boo xam ne ci la ci nga juddoo ba noppi nga révolutionné ko. Waaw, xaalu li yarkan li abwaab salaatini taxus jawaayi sa tuxni kulla maa xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Ka ko waxoon bilaam jot na. Bilan bi ku xool gis, ku làmb daj, lam bindoon bàyyi fi lépp mën nga cee teg sa bët. Lam ñaanoon lépp lu ci bare bare, bu lépp antuwul it mën naa am foo mën a teg sa baaraam ne lii kat ma ngay dox jëm foofa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon kooku bilan bi mooy bàyyi na fi turaas boo xam ne ku ko roy, ku roy turaas boobu, ku ci man na sëkk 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 royukaay. Loolu am na, ñëw nañu ba ci centenaire bi, jeexagul ci at mi nag la, at mépp daanaka centenaire bi la waa at mi, ndax ci at mi la amee woon. Xëy na date bi mooy bis bi, waaye at mi yëpp da ci toppaale incha allah. Kon nag mu ngoog, am na lu jàpp loo xam ne bokkuñu ko kenn, kum neex rek nga sóobu ci, kenn ku ne ni nga ciy sóoboo noonu nga cay mel, noonu nga cay feeñee. Alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di sant Nourou ala Nour, di sant daayira Géejawaay. Yaakaar naa ne nii ngeen ko defee aussi bokk ko ak waa kër Seydi Jamil, te mu wax ko waxin wu rafet ne bu ngeen di dee bâche, bu ngeen dee am jàng mooy ñëw baasal leen, bu ñuy jàng ñoom yéen a leen di baasal. Alhamdulilah, loolu mooy islam. Alhamdulilah. Waaw, uxuwa la bu am solo. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fi l uxuwaati. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Murid gi ñoom ñëpp noonu lañ war a mel. Noonee waa kër Maamoor Anta Sali meloon, nga xam ne kenn ku ne daane ki sa morooma la gënal sa bopp. Jullit bu ne noonu la war a mel ak moroomu jullitam. Buñ ko defee jàmm ji dana yokku, dana na béy. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag di leen sant, lépp luñ mas a nekk yéen a nga ca na ngeen nekke woon ca ba ñuy door a xamante, dara soppiku ci comportement, da ngeen a xëy xëy rek baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag ngeen sàmm ko, sàmm googu nag mooy fas kóllëre ak mbaax. Waaw, fas kóllëre ak mbaax, seen digg ak mbaax ngeen fas ci kóllëre, noonu ngeen def. Suñ diggante it ngeen wéyal kóllëre googu, loolu ngeen def. Alhamdulilah, yal na Yàlla xeb dolli. Lu am solo la ba egg si tey ci bis bi. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Cheikh Cissé, ñoom it mag ñi ñoo ngi leen di sant bu baax. Sëñ Abdou, sëñ Ibra, wax dëgg Yàlla doxin wi rafet na, ngeen jiital gone yi, ñoom it seen loxo set wecc. Loolu sant Yàlla rek. Sëñ Mor, kon boo delloo soxna ya, ñoom it kenn ngeen leen a doon jàmbaar, jàmbaar lañ. Wax dëgg Yàlla nga santal ñu leen ak ña nga xam ne amoon nañ yéene bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, ngeen ñëwaale leen. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant itam waa rajo bii nga xam ne moom la Mame Balla mii doon wax. Sëñ Mame Balla, wax ngeen bay bëgg a dee de. Waaw, wax ngeen bu doon taju mosul na jot benn cadeau wala médaille mosul. 20 at a ngi nii ngeen di wax ci lislaam ci. Waaw, foofu rek nga koy xam, àgg foo xam ne tey boo posté ñaari yëf nga peese ko, lu bon li nga peese ko ak lu baax li. Mais boo leen dugalee ci internet, lu bon li dana dem ba wër àddina ba dellu si, lee kenn du ko xool. Bañ nañ ko boo bëggee ñu liir sa yëf sax, da ngay fent lu doy waar, tell ngay fen tell lu garaaw loo xam ne ku ko dégg daw, ku ko gis tiit. Bu ko defee ñu gaawtu di ko xool ba xam lu mu doon. Ci la ay nax, waaw, arnaque yooyu la ñuy def en général pour gagner des vues. Yooyu Tax na àddina bi jaxasoo, yàq na lu bare bare. Waaye nag li nga xam ne moom ku ko am da nga të mooy wàkkiilu ci suñu borom tabaraka wa taala. Boo gisee lu ñaaw moytul, gëmmal. Anglais dafa am ñaari yëf: catch a glance ak cast a glance. Nga xool dara mu xam ne moom mënoo ko ñàkk xool, loolaa ñëw ci teer ci say bët, wala loo xam ne itam da nga koo xaw a kii rek nga xool ko ne ko xujji, bokkuñu. Kon ku ci gis lu ñaaw bul ne xujji, gëmmal wala nga bës bouton tournel mu dem. Loolu rek mu jeex, boycottage rek la mu jeex. Mel na ne yow liñ la bëgg, li lay naqari yaa koy teg sa bopp, parce que yaa ko jàpp di ko déglu wala yaa ko xool. Lu yomb la. Nan dugal ci suñu kii nga xam ne saa yoo gisee lu xaw a doy waar rek juunu rek jàllal, loolu rek ko koy faj. Ak lu mel ne nii ngeen def, nekk benn, jëmmale seen bopp, def ko muy benn, lu kenn xalaat muy xalaat yi ñëpp, lu ñëpp xalaat mën a laaj ko kenn mën a àgg ci kenn ku ne, ngeen bokk di yéene di xalaat ci lu baax, di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe, na ko Serigne Touba digle woon, na ko Muhammadu Rasulullahi salawaatu rabbi alayhi digle woon. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ñoo ngi leen di sant di ñaan ñu yàgg koo def. Maanaam ndaje yi yàgg na, màggal gi itam mi ngi ñëw, xam naa yàggatul, yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm bi jaahi sayyidul wujud ci daraje Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi, sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la jox nuyoo boobu.
Mu ne sëriñ bi, sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la jox nuyoo boobu.
Di ko jox sama mbokkum bopp mii.
Nee na mi ngi koy jox mbokkum boppam mii.
Di ko jox it borom xam-xam bii nga xam ne mooy sëñ Moustapha Lo male nga xam ne tey am nay jamono moo jiite njàngum alxuraan mi ci Sénégal yëpp.
Nee na mi ngi koy joxit sëñ Moustapha Lo mii nga xam ne mooy borom xam-xam bi nga xam ne moo fi jiite woon mboolem jàng alquran yi ñu fi na def yépp.
Te xam-xam bi maam yëpp mi ngi ko jëlee ci ëtt bii.
Nee na te xam-xam bi mu am yépp it mi ngi ko jëlee ci ëtt bii.
Sëñ Moustapha Diatara mi ma fekk.
Ak sëñ Moustapha Diatara mi mu fi fekk.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Dafa mel ne.
Nee na kon daal dafa mel ne.
Dafa mel ne Moustapha yi.
Nee na dafa mel ne daal Moustapha yi.
Moom ñoo daje fii.
Ñoo daje fii.
Ndax bi ma ñëwee loolu laa gis.
Ndax nee na bi mu ñëwee rek loolu la gis.
Ah, di sëñ Cheikh Bara Lahat.
Nee na sëriñ Cheikh Bara Abdoul Ahad.
Moom itam di sunu doom.
Nee na moom itam di doomam.
Moom laa seen nee.
Nee na moom la seen nii.
Defe naa daje woon nañ fi daaw ak daaw jéeg.
Nee na defe naa daje woon nañ fi daaw ak daaw jéeg.
Li tax nu ñëw nag.
Nee na moom mii li tax mu ñëw nag.
Mooy ak bokk rek.
Nee na ak bokk rek moo ko fi indi.
Te muy mbokk gu rafet rek.
Te it muy mbokk gu rafet rek.
Léegi nii.
Nee na léegi nii.
Bi ñuy noddu ci jumaa ji.
Nee na bi ñuy noddu rek ci jumaa ji.
Laa dugg ci dëkk bi.
Nee na la dugg ci dëkk bi.
Waroon naa ànd ak sëriñ bi ci jumaa ji.
Nee na waroon a ànd ak sëriñ bi ci jumaa ji.
Waaye ma far jullee Daaru Minan.
Nee na waaye moom mii mu far jullee Daaru Minan.
Waaye bi ma nuyoog sëriñ bi.
Waaye nee na bi mu nuyoog sëriñ bi rek.
Laa ko ne ma mu dalal ma fi ma dalal.
Nee na sëriñ bi daal di koy dalal fi mu ko dalal.
Laa ko ne maa ngi génn seeti sëñ Cheikh Aliou.
La ko ne maa ngi nii di génn di dem di seeti sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou.
Loolu moo ma fi andi.
Nee na loolu daal moo ko fi indi.
Ah, di wane nag ne.
Nee na moom daal mi ngi wane ne.
Kii di nekk sama wetu ndijoor.
Nee na sëñ Moustapha Mouhamadou Lamine Bara mii nekk ci ndeyjooram.
Bala may jàllale wax ji.
Nee na balay jàllale wax ji.
Dafa am fu sëñ Cheikh dugg léegi.
Nee na dafa am fu sëñ Cheikh dugg léegi.
Ba li ma waroon a wax.
Nee na ba moom mii li mu waroon a wax.
Loolu dana ci tënk tuuti.
Nee na loolu dana ci tënk tuuti.
Reer boobu muy wax.
Ndax nee na reer boobu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou di wax.
Nun noo bokkoon ndab la nun ñii.
Nee na ñoom ñii ñoo bokkoon ndab la ñoom ñii.
Ni mu ko waxee.
Nee na ni ko sëriñ Cheikh waxe.
Ay jooy bu doon yàq reer ba yàq na ko.
Nee na ay tuur ay xéewal daal bu doon yàq reer ba yàq na reer ba.
Waaye ñu woyaat ci wax jan doon wax ju xóot la nag.
Waaye nee na ñu doon wax, ñu doon woyaat di wax dañ doon wax nag day wax ju xóot.
Ndax kañ doon waxal ku xóot la.
Ndax kañ doon waxal day doon ku xóot.
Booba mooy sëñ Touba ci kaw.
Ndax nee na booba mooy sëñ Tuubaa ci kaw suus.
Lam mujj ca wax ja rek ci gàttal.
Nee na daal la mujj ca wax ji daal ca gàttal.
Da ko ne Seex.
Daf na sëriñ Cheikh.
Seex la ko wax.
Daf na ko Cheikh.
Boo gisee luy defar ci dëkk bi.
Boo gisee luy defar ci dëkk bi.
Bu ma ci xaar.
Bu ma ci xaar.
Loolu la ko wax.
Cheikh Mamadou bin Baara Mbakke moom Cheikh Amadou Fadal moo waxoon sëriñ Cheikh loolu.
Loolu nag nun ñoo nga fa woon.
Nee na loolu nag moom mii ma nga fa woon ak nit ñi.
Waaye aw turam la yëkkati.
Nee na waaye ñëpp nga fa woon, waaye turu sëñ Cheikh la yëkkati.
Kooku nag.
Nee na kooku nag.
Dafay koo xam ne.
Nee na dafay koo xam ne.
Bu jaarutoon ci yoon wi.
Nee na bu jaarut woon ci yoon wi.
Adduna tukki.
Àdduna tukki.
Dafa woyofoon woyof goo xam ne.
Nee na dafa woyofoon woyof goo xam ne.
Boot boot nu boot goo xam ne.
Nee na boot ñu boot goo xam ne.
Day jafe.
Dafay jafe.
Ni ko sunu mbokk may waxe léegi.
Nee na ni ko seen mbokk mi waxee léegi rek.
Yëg lu am solo la.
Nee na yëg dafay lu am solo.
Ndax ñaata muy am ñaari weer.
Nee na ñaata muy am ñaari weer.
Ci xalifa gi.
Ci xalifa gi rek.
Ñëw na seet si ma.
Nee na ñëw na seet si ko moom mii.
Loolu dafay wane jàngale ne.
Nee na loolu daal dafay jàngale ne.
Bala ngaa mën a yilif say bokk.
Bala ngaa mën a yilif say bokk.
Da nga leen di gën jikko.
Da nga leen di gën jikko.
Alaaji foofu la gën a ñëpp.
Nee na Alhaaji Bara Fadilu, yàlla na yàlla doole leeram, nee na foofu la gën a ñëpp.
Negul ba nekk sëñ Fallu.
Nee na negul ba nekk sëñ Fallu.
Wala mu nekk sëñ Touba.
Wala mu nekk sëñ Touba.
Mag kii.
Nee na mook sëñ Moustapha mii.
Néegam ñaari caabi la woon.
Nee na néegam ñaari caabi la woon.
Benn bi moom da maa ko yor moom.
Nee na benn bi moom mii moo ko yoroon, moom sëñ Moustapha Lakram. Nee na sëñ Alaaji xamoon na loolu.
Kon sëñ Cheikh bu ñu dajee fii.
Nee na kon sëñ Cheikh bu ngeen dajee fii.
Dafay dekkaat laneen.
Nee na dafay nekkaat nag leneen.
Ndax bokk gi.
Ndax nee na bokk gi.
Nam meloon rek la mel.
Nee na na meloon rek la mel.
Defe naa daa gën sax.
Nee na defe naa sax daa gën sax nag.
Suñ xoolee ci suñ kilifa yooyu.
Nee na buñ xoolee daal seen kilifa yooyu.
Ak na mu demee.
Ak na mu demee.
Ak sëñ Muntaxa ni mu la jàppe yow.
Ak sëñ Muntaxa ni mu la jàppee yow sëriñ Cheikh.
Ak yow ni nga ko jàppe.
Ak yow ni nga ko jàppee.
Nga xam ne moo taxawu sëñ Aliou.
Nga xam ne moo taxawu sëñ Aliou.
Defe naa yaa ko njëkk a jox boobu xalaat.
Nee na defe naa sëriñ Cheikh mii moo njëkk a jox sëñ Muntaxa boobu xalaat.
Loolu lu rëy rëy ci sëñ Muntaxa.
Nee na loolu lu rëy rëy la ci sëñ Muntaxa.
Kon yéen ñi nga xam ne.
Nee na kon yéen ñi nga xam ne.
Yàlla da leen a booleeg moom.
Yàlla danoo booleeg sëriñ Cheikh Mbacke mii.
Na ngeen ci jàppaat baax.
Nee na nañ ko jàppaat bu baax de.
Ndax ku woyof la, woyofaay bi sax mu ne su ko takk.
Nee na sëriñ Cheikh mii woyofaay bi kenn mënu koo takk.
Kon li ma doon wax ci jikko ji rek.
Nee na kon daal li mu doon wax ci jikko ji rek.
Moom moo royaat ci moom.
Moo royaat ci moom.
Kon bu leen ko xoolee lu dul xam ne.
Nee na daal buñ ko xoolee lu dul xam ne.
Mat na kilifa ku mu doon.
Mat na kilifa ku mën a doon.
Ndax ku la gën jikko rek ma nga ci sa kanam.
Ndax ku la gën jikko rek ma nga ci sa kanam.
Rawaate na nag.
Nee na rawatina nag.
Mu bokk ci njaboot Serigne Touba.
Ku bokk ci njabootuk Serigne Touba.
Kon nag li ñu leen di digal rek.
Nee na kon daal lim ñuy boole digal ñun ñëpp.
Di leen ko wax.
Di ñu ko wax.
Wax na léegi ne bu leen dara fëkk.
Nee na wax na léegi ne bu leen dara fëkk.
Yaakaar naa ne.
Nee na yaakaar na ne.
Am na doole ju ëpp ganaar.
Nee na am na doole ju ëpp ganaar.
Te ganaar bu ko ceeli tiimee.
Nee na te ganaar bu ko ab ceeli tiimee.
Bu boofee ca cuuja.
Nee na bu boofee ca cuuja.
Ceeli ba du ko mën a fëkk.
Ceeli ba du ko mën a fëkk.
Kon na ngeen dégg li mu wax.
Nee na kon nag nañu dégg li sëñ Cheikh Mbacke wax bu baax a baax.
Bis bi nag.
Nee na bis bii nag.
Barki démb rek.
Nee na barki démb rek.
Ca Njaareem.
Ca Njaareem.
Wax na ma ak moom.
Nee na wax na ak sëriñ Cheikh mii.
Waaye booba ak seegul.
Nee na waaye booba bis bi ak seegul.
Te booba mënumaa toog jataay bu yàgg.
Nee na te booba moom mii mënut a toog jataay bu yàgg.
Lañ doon wax sëñ Modou Moustapha.
Nee na lañ doon wax ci sëñ Modou Moustapha.
Du neex deret ñu ciy delluwaat.
Nee na du neex deret nag ñu ciy delluwaat.
Waaye daal.
Waaye nee na waaye daal.
Ak njàmbaar kawewul.
Waaye nee na ak njàmbaar kawewul.
Ca jamono jooju.
Ca jamono jooja.
Nooni tubaab yi ne fi.
Nooni tubaab yi nekk fi.
Nooni dëkkandoo yi ne fi.
Nooni dëkkandoo yi nekk fi.
Te jeexaguñu.
Te jeexaguñu.
Ñu digal la lañ la digal.
Ñu digal la lañ la digal.
Nga def.
Nga def ko.
Muy indi ko Touba.
Nee na ñu indi ko Touba.
Muy jumaa ji.
Muy jumaa ji.
Ba may wax nag.
Nee na ba muy wax nag.
Dama wane ne.
Nee na moom mii dafa wane ne.
Suñ waxee sëñ Modou Moustapha.
Bu ñu waxee Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Dañ koy atib ci sëñ Fallilou.
Dañ koy attir ci sëñ Fallilou.
Mu yóbbaale ñëpp.
Mu yóbbaale ñëpp.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Bisa ngi boo xam ne.
Nee na bisa ngi daal boo xam ne.
Ah, buñ ko indi wutoon fii.
Buñ ko indi wutoon fii.
Dëkk boppam bi nga xam ne moo ko gënal ci àdduna.
Nee na dëkku boppam bi nga xam ne moo ko gënal ci àdduna.
Te bëggutoon mu gent.
Te bëggutoon mu gent.
Te kër yi bëri wutoon.
Te kër yi bëri wutoon.
Kooku ku.
Nee na kooku ku ci jariñu.
War nga koo sant.
War nga koo sant.
War nga koo gërëm.
War nga koo gërëm.
War a sant itam.
Nee na war a sant itam.
Ci màggal gi.
Ci màggal gii.
Ak màggal gële.
Ak màggal gële.
Ndax ñoom ñaari ñooñu.
Ndax nee na ñaari màggal yii.
Sëñ Fallu woote gi.
Nee na sëñ Fallu woote gii.
Mu woote gi.
Moo woote gii.
Te genn mënu cee ñàkk.
Te genn mënu cee ñàkk.
Kon bu njaboot gi teewee.
Nee na kon nag bu njaboot gi teewee.
Mu ne naa ci jël kaddu.
Mu ne sëñ Moustapha Lakaram jël ci kaddu.
Nu may waxe sax du ma ko xam.
Nee na moom mii nu muy waxee sax du ko xam.
Ndax li ma xam ci moom.
Ndax nee na lim xam ci moom.
Ak bokk gi nu Yàlla boole.
Ak bokk gi leen Yàlla boole.
Nga xam ne bu nu santutoon Mbàkke itam.
Nee na nga xam ne buñ sant woon Mbàkke itam.
Noo bokk fu nu xëyee.
Noo bokk fu nu xëyee.
Ak waajuram.
Ak waay juram.
Ba ci Cheikh Modou Moustapha.
Ba ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha.
Noonu lan demee.
Nee na noonu la demee ak Serigne Cheikh mii.
Ma gis ci moom jikko joo xam.
Nee na moom mii mu gis ci Serigne Cheikh jikko yoo xam ne.
Ku ko yor.
Nee na ku ko yor.
Mën a dem.
Mën a dem.
Ku amub yar.
Nee na ku amub yar.
Am xam-xam.
Am xam-xam.
Dara tëwatu.
Nee na dara tëwatu la.
Xam-xam kese sax doyut.
Nee na xam-xam kese sax doyut.
Bu cab yar newut.
Nee na bu cab yar nekkut.
Sëriñ bi wax na ne.
Nee na sëriñ bi wax na ne.
Fitna rek lay indil nit.
Nee na fitna rek lay indil nit.
Akub coono.
Akub coono.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Bis baa ngoog.
Nee na bis bi daal mi ngi nii.
Bisu Sëriñ Tuuba la.
Bisu Xaadimu Rasuul la.
Wàll wi mu ci am.
Nee na wàll wi mu ci am.
Wuy si nañu ko.
Wuy si nañu ko.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla.
Nee na sëriñ Cheikh noo ngi lay ñaanal ci Yàlla.
Yàlla gën laa sàmm.
Yàlla gën laa sàmm.
Wéral la.
Te wéral la.
Ba nga mën a àggale.
Nee na ba nga mën a yeggale.
Ne sëri waajur yi.
Ne siri way jur ya.
Ku ne xam na ne.
Nee na ku ne xam na ne.
Wàññi woo.
Wàññi woo, da ngaa yokk.
Waaw, mu ngoog, dafa yokk.
Dafa yokk, sëñ Cheikh nee na da ngaa yokk.
Defe naa yéen a ma koy gën a xam.
Nee na defe naa ñun nii am na luñ ci xam.
Waaye nag xam naa ci lu bari.
Waaye moom mii nee na xam na ci lu bari nag.
Ndax waajuram sama mbokk la.
Ndax way juram sëñ Aliou mbokkam la.
Sama kilifa la.
Kilifaam la.
Wet gu ne.
Nee na ci wet gu nekk nag.
Te ñenn ñi maa leen mag.
Te nee na ñenn ñi moo leen mag.
Kon jaxasoo am na.
Nee na kon ak jaxasoo moom am na bu wér.
Ca sëñ Aliou.
Ca sëñ Aliou.
Ba ci moom.
Ba ci moom mii di sëriñ Cheikh. Waaye nee na sëñ Cheikh wàññiwu ci dara.
Loolu nag.
Nee na waaye loolu nag.
Sunu toogee.
Nee na bu ñu toogee.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
2006.
2006.
Mu dénk ma bokk gi.
Nee na mu dénk ko bokk gi.
Islaahu saatil bayni.
Islaahu saatul bayni.
Diggante bu lëj bu ne.
Nee na diggante bu am jafe-jafe bu nekk.
Bu ma neexee.
Nee na bu ko neexee moom mii.
Su ma doon kuy wut association wala dara.
Nee na bu doon kuy wut ab association wala dara.
Loolu lay ubbi.
Nee na loolu rek lay ubbi.
Sañ naa ne tëll ca jataay bu kër googa.
Nee na sañ na ne tëll ca kër googa rek.
Jubale ñu jubóowut.
Jubale ñuy juboowut.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Noo ko ànd.
Moom mii mook sëriñ Cheikh ñoo ko ànd.
Ak sëriñ bii.
Ak sëñ Moustapha Alaaji Baara Fadilu mii toog.
Kon sëñ Moustapha loolu laa bëggoon a wax.
Nee na Cheikh Mamadou Moustapha Alaaji Baara Fadilu nee na loolu rek la bëggoon a wax.
Ma yow sa waajur mënuma cee dugg ci wax ju bari.
Nee na yow sëñ Moustapha sa wajur sëñ Alaaji Baara Fadilu nee na mënu cee wax lu bari de.
Man sëñ Touba rek laa bëgg.
Ndax nee na moom sëñ Tuubaa rek la bëgg.
Moom laa gëm.
Te nee na moom rek la gëm.
Bu ma dajee koo xam ne daf may wan laneen.
Nee na su dajee koo xam ne daf koy wan leneen.
Ak li sëñ Touba def ci man.
Ak li sëñ Tuubaa def ci moom.
Du ma mën a dox.
Nee na du mën a dox.
Ak yëg rek ma mën a dox.
Nee na moom ak yëg daal ko mën a doxloo.
Kon du ma fàtte kooku.
Nee na kon nag moom du fàtte sëñ Alaaji Baara Fadilu.
Kon sama jataay yow fii.
Nee na kon nag jataayam ak yow mii.
Sëñ Cheikh yëg na ko.
Sëñ Cheikh mii yëg na ko.
Mbokk yi fi teewaat.
Bokk yi fi teewit.
Nañ yëg ne.
Nee na nañ yëg ne.
Kiy wax.
Kiy wax.
Buy wax ci sëñ Cheikh.
Nee na buy wax ci sëñ Cheikh.
Wala muy wax ci lu mu gëm.
Wala muy wax ci lu mu gëm.
Man du ma wax lu ma gëmul.
Nee na moom du wax lu mu gëmul. Xalaatu ko, nee na du wax lu mu gëmul.
Mais fekke nañu tukaar.
Nee na njaasa mee fekk na nu tukaar.
Ci jullit ajjuma.
Ci jullit ajjuma.
Waaye la ma sëñ Maam Mor wax.
Nee na waaye la ko moom mii la ko sëñ Mamor wax.
Waaye sëñ Touba lii rek a taxoon muy ànd ci.
Nee na sëñ Tuubaa lii rek a taxoon mu ànd ak ci bokkam.
Yaase mi mën na ko seet.
Nee na njaase mii mën naa seere wax ji muy wax.
Xanaa moo li xaam ajjuma ji.
Nee na keroog ajjuma jooja njaase mi moo ko liqaam.
Nit ki amul lu ëpp bokkam.
Nee na nit daal amut lu ëpp ay bokkam.
Yéen ñi ànd ak moom.
Nee na ñun ñi ànd ak Serigne Cheikh.
Muy ay bokkam ak ñeneen.
Nee na muy ay bokkam ak ñeneen.
Ne leen leer na.
Nee na nanu leer ne.
Ànd naa ci bokkam.
Ànd naa ki bokkam de.
Te ay bokkam it.
Te nee na ay bokkam it.
Bàyyi nañ ko.
Bàyyi nañ ko xel lool.
Loolu laa bëggoon a wax.
Nee na moom mi daal loolu rek la bëggoon a wax.
Di ñaan Yàlla.
Nee na mi ngi ñaan ci Yàlla.
Nu fekke koy déwéni
Nu fekke ko at yu baree baree bari.
Te Yàlla dolli xéwal yi.
Te nee na te Yàlla dolli xéewal yi.
Yàlla def jàmm ci réew.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Ba kenn du tala def lu dul jàmm.
Nee na ba kenn dala def lu dul jàmm.
Yàlla it bàyyi fi Cheikh Maodo Mountakha.
Nee na Yàlla it bàyyi fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Te sàmm ko.
Te sàmmal na ko lool.
Te aar ko.
Te aar ko lool.
Ndax baax na ci murid yi.
Nee na ndax nag daa baax ci murid yi.
Rawaate na fii.
Nee na rawatina nag fii.
Jamono jii.
Jamono jii.
Gone yi amatuñ kilifa.
Nee na gone yi moom amatuñ kilifa.
Di topp yeneen yi.
Nee na di topp yeneen yi.
Nañ yemaat sëñ Touba.
Nee na nañ delluwaat ci sëñ Touba.
Te yem ci.
Te yem ci képp.
Te xool ko rek.
Te xool ko.
La sëñ Fallou doon wax.
Nee na la sëñ Fallou doon wax.
Buñ ko xor-xoral.
Buñ ko xor xoral.
Nañ ko ne gàcc.
Nañ ko na dàkk.
Nañ ne jàkk sëñ Touba.
Nañ na jàkk sëñ Touba rek.
Te xool ko rek.
Te xool ko rek.
Te bañ a xool leneen.
Te bañ a xool leneen.
Sëñ Cheikh maa ngi sant.
Nee na sëñ Cheikh mi ngi lay sant bu baax.
Di gërëm.
Nee na te mi ngi lay gërëm bu baax.
Bu may wax ci yow nag.
Nee na nag buy wax ci yow.
Yëgal na yëggee wax rek.
Nee na yëgal na daal yëgam rek mooy wax.
Waaye li ma gëmit lay wax.
Nee na waaye lim gëm lay wax de.
Rus na maa wax lu ma.
Nee na moom rus naa wax nag lu mu gëmut.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.